Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées.
Voilà, mbokk internet yi, comme ni ma leen ko waxee woon sànq, ñi ki nga xam ne rek mooy Pikine, ñëw sa si ki nga xam ne rek mooy Kazu Rajab Mame Ndiaye Savon. Mame Ndiaye Savon nag, ku nekk xam na ko Serigne Fallou, fu mu toll Serigne Fallou lay nodd, fu mu toll Serigne Fallou lay tiitaroo. Ma jàkkaarloo ki nga xam ne rek mooy yaayam, soxna si, nii ni.
Maa ngi fay.
Yaay si jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ngay yaay ci ki nga xam ne rek mooy Mame Ndiaye Savon, tey mu woote Kazu Rajab.
Waaw, maam maay yaayam, mu woote tey Kazu Rajab, ñu sant ci Yàlla bu baax a baax, sant yonent bi tedd bi, sant suñuy ñaani waajur. Waaw, maam nag Kazu Rajab bi dakaa yàgg a commencé, waaye bi mu koy commencé si mburoog sokolaa la commencé woon ak café. Billaahi, ñu demaat beneen at ba mu ray nag, ñu ne déet mu rayaat nag, ñu ne déet mu ray ay xar, ray ay ginaar, ray gileem, ray lépp. Ñu koy sante Yàlla nag, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sangu-sang yi, fonk suñu ñaari waajur. Ñu koy ñaanal nag at mu ne Yàlla na gën a yokk, barke Seydina Muhammad. Muy doom ju baax, doom ju fonk ndeyam, doom ju fonk baayam, doom ju fonk ay fameem. Li mu am nii, barke sëñ Fallou jomb ko, ca kaw ca kanam rek, loolu lañ koy ñaanal. Gàcce ngaalaama.
Li mu am jomb ko, ca kaw ca kanam. Tey foog naa ni ku ci nekk boo nee Mame Ndiaye Savon, kenn dootu ko laajte ci biir réew bi. Tey nga nekk yaayam, est-ce que nekk yaay Mame Ndiaye yombul?
Ah, yombul, waaye dañuy sant Yàlla rek, xam suñu place, xam fi ñu war a yem, parce que àdduna bi moom loolu rek moo fi am. Nit boo ko rawee foog mu xas la, waaye xaste li Olof Njaay di wax rek, wax ju bon dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge la cosaanoo. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax. Maam, gàcce ngalaama, ba mu amee 13 ans la commencé la ci trottoir ba tey jii Yàlla may ko li mu am, mu bokk kook ay fameem, bokk kook ay mbokkam, bokk kook ay xaritam, bokk kook ay employé am. Ñu ciy sant Yàlla bu baax.
Macha Allah, comme ni nga ko waxee, doom ju baax la. Tey saay boo yeewoo dugg ci internet bi, jàkkaarloog say vidéo doom, ñii bëgg, ñii bañ, ñii di ŋàññi, ñii di rafetal, nan nga koy dundee sa biir xol, ndax jur daa metti?
Waa, jur moom dafa metti, te wax ju bon dafa metti, waaye doomu aadama njaay bu lay wax dara, fexe ba loolu ñu lay wax yow buñ ko gis ci yow. Te maam noonu lay doxee. Ba mu dalay wax ne ko am sama preuve na nga ko génne, dafa yàgg, kenn amul preuve am, kenn du génne preuve am, ndax day xale bu am jom, xale bu xam place am, xale bu dëkk ci dëkkuwaay bi, xam fi muy fréquenté, xam fi muy taxaw. Liggéey rek a ko ñor, dara ñoru ko lu dul liggéey. Bisu sëñ Fallom bi nag ñu ngi ko ciy ñaanal mu koy def ay ati ati at, lépp lu mu bëgg Yàlla na ko Yàlla defal. Te maam, ma waxati ci internet laa toog di wax, doomu aadama mënalu ko dara. Man ndeyam ji, man maa ko wax, dañ koy xool nii rek, ñu koy gis jàkk te duñ ko laal. Barke Seydina Muhammad, ndax kenn xamul luñ ko bootee. Muy doom ju baax nag laa la wax, doom ju teral ndeyam, doom ju ndeyam ñaana, baayam ñaana ko, baayam a nga nee toog. Doom ju am ñaanu waajur, am ñaanu baay, looy ragal? Fu la neex fëgg, mooy maamu ndaw, buntu bu ko neex lay jaar te amul sens interdit ci àdduna bi, billaahi.
Tey loo soo doon yokk sa doom, boo koy conseillé, la nga koy wax?
Xanaa mu wàññi wax ju bari ji rek te liggéey te Yàlla rek tax. Man loolu laa koy wax chaque jour, ne buy wax dara sax dama koy woo ne ko maam, mu ne ma ne ko wàññi sa wax da nga liggéey sa liggéey. Yow yaa ngi liggéey, am li nga am. Doomu aadama yi, li nga am mënuñu la koo xañ, ndax Yàlla moo la ko may, parce que li Yàlla may doomu aadama nit mënu koo dindi, te lii wërsëgam mi ngi koy jox nit ñi. Te Maamu Ndaw du ko bon, ndax kuy jël sa alal di ko bokkal àdduna yëpp, kooku doo nit ku bon. Barke Seydina
Nee na Maam Ndiaye Savon coow li bari.
Ñu lay jaajëfal. Ñu lay jaajëfal bu baax.
Waaye nañu xam ni
Merci beaucoup.
Kàddu yi rafet na.
Kàddu naa, merci.
Nee na nañu xam ni bu bonee xam ni fu
21. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées.